Université moom moo yebal, moo joxe ordre, moo woote ci commande am lañ demee. Mais ñu bëri tooñ nañ Diomaye. Man mii saaga naa fi Diomaye, wax naa ko lu ñaaw lu ne, wax naa ko Diomaye, keneen ak keneen noonu. Te pourtant moom moo joxe ordre yi. Te ñu bëri tooñ nañ Diomaye, ñu bëri tooñ nañ Diomaye. Dama ne la, man bu may ànd ak nit, damay ànd ak moom ci dëgg. Ousmane Sonko tey nekkoo ci dëgg. Man Adamo, su may ànd ak nit, damay ànd ak ci dëgg. Nekkoo ci dëgg. Pape Cheikh Diallo mënut a yore jàngoro feebaru sida bi. Ñoom Sall Mbaye amee ko depuis ay at, di ko jël di ko wàll ay nit, te ñooñu am ay doom, am ay jabar. Xam mosu ñoo xam ne seen papa dafa feebar, mosu ñoo xam ne ñu nu dëkkal amee ne sida. Dabaax mii di liggéeyee ci Mame Ndiaye Savon ay at, Mame Ndiaye musa xam ne góor jigéen la, musa xam ne feebar bii sida la. Nga ne nañ leen nëbb nëbbal seen jàngoro, ndax danoo am ay doom, dañ leen koy xoole, dañ leen am ay jabar, dañ leen koy xoole. Au contraire, seeni jabar dañuy kontaan ci ñoo xam ne dañoo feebar, seeni doom dañuy kontaan ci ñoo xam ne dañoo feebar, ndax dañuy mën a coytu seen jàngoro, xam seen wér gi yaram fan la toll, ndax ñoom wàll nañ leen comme déet. Buñ leen ko wàllee, ñu teel a jël seeni mesure, teel a jël seeni médicament ba duñ ko wàlle ñeneen. Nga ne nañ leen nëpp nëppal. Mais Sonko fan la nekk? Kenn du fi nëpp nëppal kenn. Affaire la. Mais man góor jigéen bi may xeex, ku ci wax loo xam ne waroo koo wax, dinaa taal sama live tontu la. Man yow laa àndal, chaque jour ma jàppale la. Sonko, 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 saaga ndeyu ñëpp. Mais boo defee lu dul yoon, dama lay teg ne la d'accorduma ak yow. Man du ma naa féq, man du ma kaña yooyu de. Man kenn jënduma, du ma kaña Sonko wala muus wala xarum Sonko de. Damay ànd ak moom, bëgg ko, ndax dafa am yéene ci Sénégalais yi. Ma xam ne sonn na, jaar na fu ne, ñu war koo jàppale. Mais teewul bu nekkul ci yoon, dama koy teg ne ko nekkul ci yoon de. Man du ma xar, du ma mbote, kenn jënduma. Man ku nekkul ci yoon, man du ma kaña buy topp na bu waxee waa Sonko lañ dañuy topp lée, wala comme ñi nekk ensemble, bu Sonko waxee ñu tàcc. Man du ma ñooñu. Man dama lay teg ci digg bi di la wax ne la li nga wax d'accord ma, ànduma ak yow, mu leer nit ñi dégg ko. Man nekkuma ci yooyu. Waaye yow, loolu mooy lan? Mame Matar Gueye Jamra mi ngi ne dafa yor ay liste, te liste bi dëgg la ci moom. Ban jël sécurité jox ko ko, ban jël sécurité jox ko ko, jox ko Mame Matar Gueye. Sonko nee na moo woote, mu ne dem leen jëli sécurité bi ci kooku, jëlul di protéger. Xool leen loolu, ndax ji ay kasaw kasaw rek la nekk. Ma fàttali leen ne leen suba convoqué nan Mame Matar Gueye Jamra. Xam nga nan lan convoqué Mame Matar Gueye Jamra? Ci affaire 2021 yi yu Macky Sall yi, affaire 2021 yooyu du affaire góor jigéen, du dara. Affaire 2021 yooyu lan ko convoqué pour fàtte dossier bi di dossier góor jigéen yi. Pourquoi ñu convoqué Mame Matar Gueye Jamra? Bu nu sàgganee, dinañ fexe ba fàtte mbirum góor jigéen yi Sénégal. Maa leen ko wax. Bu nu dof dofloo, dinañ dof doflu ban indil ñu benn cas naan tëj nañ Mame Matar Gueye, Mame Matar Gueye nangam, mu nekk ci journal yi, ñu fàtte góor jigéen yi. Convoqué bi ñu fa convoqué Mame Matar Gueye Jamra laa leen di wax, depuis 2021 la, du léegi de, du léegi de, depuis 2021 la ñu convoqué ko nii pour déglu ko ci affaire 2021. Danañ sàggane ban suul affaire góor jigéen yi, dinañ sàggane ban suul affaire góor jigéen yi. Sonko, geesul sa askan bi, geesul ñi la bëgg. Te man foog naa man rek Adamo nekku ne maa d'accordul ak yow de. Bari na ci commentaire yi ñi fi nekk ñépp, kenn d'accordu ci ak yow ci li nga wax tey, kenn. Parce que ñu yor feebar bi di ko transmise ay nit, nga leen nana sàng tuuti la, te ñoom ñu jël feebar bi di ko wàllante seen biir, di ko wàll ay xale yu ndaw, di ko wàll ñoo xam ne nii ay innocent lan, ñoo xam ne nii mosuñoo yaakaar ne xamuñu sax luy sida, ñu leen koy wàll. Nga ne nañ leen suturaal, buñ leen génnee, bu leen nit ñi xam, nañ leen suturaal. Kenn d'accordu ci ak yow. Ku ci d'accord ak yow du nit ku baax. Maanaam Sonko, li nga wax ensemble tey, képp koo xam ne d'accord na ak yow, jàppal na ku bon la. Kooku du nit ku baax sax, juru sax compter ci ay nit. Patriote laa de, ndax maa woote patriote ne Ousmane Sonko laa bëgg, mais nag ambition laa ko toppe, xam ne am na yëg-yëg.
Liggéeykat la, jàmbaar la, te sonn na ci réew mi, te réew mi sonn gëm ci sonn, dañ ko war a féliciter. Mu dund lu neex, dund bànneex. Saa yuñ ko attaqué, ma génn attaqué ay nit, mais teewul bu nekkul ci yoon ñuy xeex benn combat jàppale wun Sonko. Li muy def du jàppale góor jigéen, li muy def du jàppale askanu Sénégal, li muy def du jàppale ñi nekk ci réew mi, santé publique bi. Parce que bu ay nit feebaree, amee sida, bu doon feebaru tuberculose, ñu ne waaw, sibbiru amul problème, na nëpp nëppal, nu mu tuddati, golos buy metteeg yooyu amul problème, biir bay daw amul problème. Mais sida, sida virus boo xam ne da lay dugg, indi ay feebar yu bari ci sa yaram, boo xam ne virus boobu du deñ, bu la duggee jeex na, yow dee rek moo lay tàqaleeg moom. Nga am ko tey ko, xam ne man mii amee naa feebar bi, di séq ku ma neex di ko ko wàll, ñooñu di séq ku leen neex di leen ko wàll. Te amaana ñooñu xamuñu ko de, yaa leen ko wàll, mais dañ laa nëpp nëppal, kenn xamuloo ne am nga ko. Mais ñi ngi ko wàlloon, ñoom ñu ngi koy wàll ñeneen, ndax ñoom mosu ñoo xam ne ñoom am nañ feebaru sida. Lii rek lan mën a def ba mu sauver réew mi. Police a ngi def liggéey bu am solo, defil gi leen affiché seen photo, ku sida ñu xam ne sida la, ñu xool seen entourage, seen famille, ñi daan seqal, parce que di ngeen a war a xam ne ñii non seulement dañoo nekk ay góor jigéen di ko wàllaate seen biir, ba pare danoo am ay gel, seq nañoo gel yi di leen ko wàll, am ay jabar, seen gel yooyu danoo amoon yeneeni far, seen far yooyu amaat yeneeni gel, gel ñooñu tamit amaat ñoom it yeneeni far. Mais est-ce que yéen a ngi imaginer la Ousmane Sonko naan dañ leen suturaal wala boog nañ ko nëbb? Kenn d'accordu ak yow. Man Adamo d'accorduma ak yow. Du ma nekk nag di dugg ci détails yi. Police ak gendarmerie, yéen a ngi def liggéey bu am solo, continuer leen ko. Journalistes yi, bravo. Libération, jërëjëf ci leeral yi. Libération, bravo. Seneweb, jàmbaar ngeen. Dama ne la, réew moo dem day am liggéeyu journaliste. Bu leen Ousmane Sonko teree liggéey de, déedéet, liggéey leen. France moo gën a wóor justice, Allemagne gën a wóor justice, Italie gën a wóor justice, Amérique moo gën a wóor justice. Ñoom ñëpp am nañ ay journalistes yoo xam ne buñ amee cas délicat, maanaam cas public yu doy waar, dañuy bind ci journal yi, jox journalistes yi ñu génnee ko. Parce que ci loolu lañ mën a sukkandiku pour ñu xam ne ñu ngi liggéey liggéey bu am jaar yoon, ñu xam ne kii kat lii ko arrivé, askan bi mën a préparé wu, xam ni dal kii du leen dal. Liggéeyu journaliste ngeen di def. Ba ngeen dalee liggéey ba tey, gisuma leen ngeen ne ah, kayitu sida baa ngi nii, lii mooy test bi, teg ko ci taabal ji, ñu bind ci Djiby Dramé test ci hôpital bi nangam nangam. Déedéet, da ngeen di wax li PV bi wax rek. Journal yépp a koy def, fépp la am, fépp. Looloo am Europe, looloo am Asie, looloo am Amérique. Loolu liggéeyu journaliste la. Continuer leen seen liggéey, bu leen ko kenn teree def, bu leen kenn teree def seen liggéey. Yéen a ngi ci yoon, yéen a ngi ci yoon de, maa leen ko wax man Adamo. Bravo. Waaw, gendarmerie Kër Massar, jërëjëf. Saliou di ko liggéey bi rafet na. Waaw, ay jàmbaar ngeen. Ku xeexul góor jigéen ñu xeex góor jigéen, kuy jàppale góor jigéen ñu xeex góor jigéen, ku fi amee feebaru sida ñu fësal ndeyam ba mu xam ne dafa sida, parce que kenn du nangu sida bi di dugg sa kër. Yow Pape Cheikh Diallo dina am sida. Imagine leen kenn ci yéen, kenn ci yéen, Pape Cheikh xam nga ni mu mel, kër gu mu dem doo ko bañ. Kenn ci yéen rek Pape Cheikh dugg famille sans dara, sa maanaam ba police waxul woon, kenn waxul, maanaam gendarmerie waxagul ne dafa sida, kenn waxul, mu dugg këram ne dafa bëgg sa rakk wala dafa bëgg sa yaay wala dafa bëgg sa jarbaat, ñu may ko ko. Pape Cheikh séq ak moom wàllu ko sida, te fekk ne police xamoon na ne gendarmerie ban ko jàppee ne dafa amoon feebar bi, mais da koo nëpp nëppaloon comme ni Ousmane Sonko def, bëgg ñu def ko, suturaal ko, mu dem wàllu ko ndeysaan sa famille boobu. Yow naka nga koy imaginer rek? Xool leen li Sonko wax ni mu rëyee, naka ngeen koy imaginer yéen ñi nekk ci live bi? Naka? Te police xamoon na ne am na ko, gendarmerie xamoon na ne am na ko, mais mënuñu woon divulguer secret yi parce que dañ ko doon nëbb wala di ko suturaal ba lor ay doomu aadama. Sonko li mu wax dafa garaaw. Sa baay Sonko li mu wax dafa garaaw, dafa garaaw trop, dafa garaaw, dafa garaaw lool. Waaw, fii laay yem ak yéen pour tey. Live ce soir incha allah.
Jërë ngeen jëf.
Démb bi nga def sa poste, da ngaa bind le mot vérité en lettre capitale. Loolu di ñu wax rapport bi nga am ak dëgg. Mosoo ñoo jiite ci mbir lu dul da nga ñoo teg ci mu xala si dëxin du buntu dëgg. Waaye mosoo ñoo génn ci mbir lu dul da nga ñoo jaare ci muxraja sidqin, buntu dëgg. Waaye mosuñu laa gis nga jëf wala nga wax lu dul dangaa teg sa tànk ci dëgg, maqxadu sidqin. Mosoo la Yàlla yaa bi mosoo wax ak ñun ci langue de bois. Jamono bu nekk lisaana sidqin moom ngay utiliser. Kon na nga yaakaar te sa xel dal ne sama borom dina defal sultaana nasira. Ñi nga xamante ne ñoo la bañ ba gis la ak yemale ko gis seen butit, maa ngi leen di wax la Cheikh Ibrahima Diop Almasari waxoon, borom Daaru Muxti: man dalla yajhaduhu aw baata yaxsuduhu fallahu yaxduduhu wastabqat xudra. Le venin, la haine, c'est un venin que vous vous inoculez tout en espérant que monsieur Ousmane Sonko va sombrer. Déedéet, le Sénégal va arriver à bon port. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wallaay wallaay, dëgg rek, dëgg rek ay dëgg. Te moo tax ñun ñëpp ñu war a ànd rek pour jàppale Sénégal mu jóg. Ñun ñëpp ñu tàppe xol yi rek, Sénégal mën a gën a jóg, gën a mën a développé. Moo tax wàllum borom ñaari tur yi ngeen di xeex baax na, waaye nañ wax aussi si développement réew mi. Li Sonko def nii, la ilaha illallah, xoolal tàcc. Xoolal tàcc.
S'il vous plaît.
Xoolal tàcc. Ah, parce que dëgg du romb ay nopp.
S'il vous plaît.
Ak yonent bi, dëgg du romb ay nopp. Parce que Yàlla dañoo suturaal, Yàlla dañoo may naaj, ah, may ñu géej, may ñu dex. Tey dex ji buñ ko toppatoo ba mu baax, dindi salte yi fa nekk, di ko toppatoo, xoolal, day am ay jën, day am ay jën. Yàlla may ñu lu bari ba pare ñu bëgg a jël loolu sànni ko ca xaj. Ah, loolu mën na mënu nekk waay. Yow xaaral ma bloqué la. Yow da nga am problème. Yow weeru koor gi nga nekk fi di saaga. Xaaral ma bloqué la. Yow ñun duñu julli ba pare sama waay ñaan.
Da ko continuer garantir aux étudiants dans les meilleures conditions.
Fa laa nekkoon sax.
Le projet. Problème de santé publique. May remercier nag boolem kuréel yi nga xamante ne ñoom ñëpp defoon nañ yitte.
Gis nga yéen ñi nekk fi di bind di saaga, billaay duma leen tontu ndax weeru koor lañ nekk nag. Xoolal, léegi laa pare julli, damaa pare julli rek yem ci Sonko, ñëw taal live bi. Ah, sànq beneen compte bi laa taaloon, bàyyi ko na parce que maa jàppoon. Léegi pare naa, simmeekuwuma, damaa ñëw toog rek jàkkaarloog yéen. Ah, may leen ko, maa ngi nii toog jàkkaarloog Sonko, may leen Sonko. Ngeen bëgg a nekk fi naan da ngeen di saaga. Ah, ay ma waay, ama defaraat sama ñaawaay bi tuuti sax. Waaw, defaraat tuuti sama ñaawaay bi. Man dama neex, man déjà, man dama neex, man. Man na ngay mer, man ma neex di ree di bëgg. Ah, weeru koor gi ñàpp sa dëgg sa munuma ko. Man kii
Lii di déviance morale, ñu éradiquer ko ci sunu société sénégalaise. Monsieur le premier ministre, Bëgg nañ incha Allah loi boobu ñu fexe ba buñ koy modifier.
Sonko.
Dañ koy teg ci Lu du peuple sénégalais yooyu.
Xaaral, yow kii.
Loolu di ñu wax rapport bi nga am ak dëgg. Mosoo ñoo jiite ci mbir lu dul da nga ñoo teg ci mu xala si dëxin du buntu dëgg. Waaye mosoo ñoo génn ci mbir lu dul da nga ñoo jaare ci muxraja si dëxin, buntu dëgg. Waaye mosuñu laa gis nga jëf wala nga wax lu dul dangaa teg sa tànk ci dëgg, maqxadu sidqin. Mosoo la Yàlla yaa bi mosoo wax ak ñun ci langue de bois. Jamono bu nekk lisaana sidqin moom ngay utiliser. Kon na nga yaakaar te sa xel dal ne sama borom dina defal sultaana nasira. Ñi nga xamante ne ñoo la bañ ba gis la ak yemale ko gis seen butit, maa ngi leen di wax la Cheikh Ibrahima Diop Almasari waxoon, borom Daaru Muxti: man dalla yajhaduhu aw baata yaxsuduhu fallahu yaxduduhu wastabqat xudra. Le venin, la haine, c'est un venin que vous vous inoculez tout en espérant que monsieur Ousmane Sonko va sombrer. Déedéet, le Sénégal va arriver à bon port. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
S'il vous plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Monsieur le Premier ministre, vous avez la parole. C'est pour 32 minutes.
Merci, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale.
32 minutes.
Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Mesdames et Messieurs les honorables députés, chers invités, Monsieur le Président, si vous le permettez, j'aimerais donner la parole à Monsieur Daouda Ngom, ministre de l'Enseignement supérieur, pour 5 minutes.
Lumière bu ma yàqal. Ah, c'est bien. Ok, d'accord. Ok. Monsieur Daouda Ngom, waxal moom ñu xam lan ngay wax. Man yàkkamtiw ma leen yéen, man mu sell mi laa yàkkamti ak Rasulaay.
Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Monsieur le Premier ministre, chers collègues ministres et secrétaires d'État, honorables députés. Sunu système universitaire, ñëpp xam nañ ko, dañuy traverser ay jafe-jafe. Et jafe-jafe yooyu dafa dem ba le 9 février passé, am benn doomu Sénégal, benn étudiant bu tudd Ablaye Ba, bu ci ñàkk bakkanam. Ñu koy naqarlu, di jaale sa famille biologique, mooy ay waajuram, di jaale communauté universitaire bi, notamment les étudiants, les enseignants et le personnel administratif, mais di ko jaale à l'ensemble du peuple sénégalais. Mu nekk situation boo xam ne kenn rafetluwu ko. Bi mu amee, le lendemain, li ñuy wax conseil académique université Cheikh Anta Diop de Dakar dafa daje jël décision ne li ñuy wax activité pédagogique, mooy cours yi, day continuer. COUD wax ne dañuy tëj campus bi. Loolu yépp tax jàng bi nga xam ne moo doon am ci université Cheikh Anta Diop mënul woon a continuer. Mais damay rassurer pour wax ne le 26 février, jeudi, COUD dina tijji et directeur du COUD def na communiqué, inviter les résidents à plus de responsabilité. Joxe nañ ay instructions aussi pour ay mesures de sécurité ñu jël ko, notamment le contrôle de l'accès, mais également des instructions fermes pour ñu doter résidence universitaire yi de détecteurs de fumée et de bouches d'incendie et de caméras de surveillance.
C'est bien, c'est bien.
Waaye am na loo xam ne foog ma wax ko à l'endroit des honorables députés que vous êtes, mais également à l'endroit du peuple sénégalais. Sunu campus universitaire, ni mu mel fi mu ne nii, mënatul continuer.
Merci beaucoup. Ibrahima, na nga def?
Di ngay dem ci ay néeg yoo xam ne di nga ci trouver entre 15 et 20 étudiants, te ñun amuñu droit continuer di seetaan loolu, di seet xool ay doomu Sénégal ñuy dund situation boobu. Loolu fu mu am, dina am ay jafe-jafe lu demee ni ay conflits, ay vol, ay armes blanches yu fay am ak yeneen yoo xam ne jarul ñu ko ciy wax.
Mais pourquoi université arme blanche? Pourquoi université ay grenade? Pourquoi université ay bombe? Pourquoi université ay lu ñuy reyee nit? Xanaa yéen vous êtes ay reykat nit ngeen? Yéen waa université ay reykat nit ngeen wala? Ah, ba yéen ngeen war a mën a dugal loolu yëpp seen biir université bi. Da ngay di jël nag li nga xamante ne moo am fii Europe bi fii, mooy benn grillage boo xamante ne dafay tëju di tijjeeku. Booy dugg da lay détecté. Boo yoree arme day naan te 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 te, comme booy jaar fële aéroport. Def leen loolu. Ñi ay reykatu nit lañ, ah, yor ay bombe ak ay yu kenn xamul ñu koy yor, ay dof lañ. Man étudiants yi dama yaakaar dañoo dof, xamul leen daal. Yëfu dof yooyu mooy lan, ah?
Kiy wax te beneen jafe-jafe bi am université Dakar, lañ fa fekk mooy boo jëlee 30 % des lits, 1000 lits boo ko jëlee, les 300 étudiants yi ci boppam ñoo koy distribuer seen bopp. Loolu mu nekk loo xam ne aussi mënatul continuer, te foog rentrée prochaine ñu waxtaan ci avec.
Ay bandi lañ. Yow soo jooyi téegal ndeyam yi moom mooy lan? Ah, xam nga yéen da ngeen di bakkaarloo nit quoi. Yéen weeru koor lañ nekk, bàyyi leen tooñ. Waaye yow étudiants yi, dégg ngeen li ñuy def? Dégg ngeen étudiants yi li ñuy def? Xaar ma bloqué yow sa ndey yow, comme que yow da ngaa mën a tooñ, xaar ma bloqué la direct. Nga xam ne may wax ba pare di dof dof ndeyam sama kaw, may bloqué sa saram ndey. Yéen dégg ngeen li étudiants yi di def?
Dégg ngeen li étudiants yi di def? Dégg ngeen ko? Yéen a ngi koy dégg. Li étudiants yi def, yéen a ngi koy dégg. Ah, la ilaha illa.
Ñu waxtaan ci avec la communauté universitaire pour jubbanti ko. Pour ñëw ci deuxième partie question de l'honorable député Ami Dabo, mooy traitement revendication financière bi nga xam ne mooy indi coow li. Damay wax ne di ko répéter, État du Sénégal yorelul benn bor ab étudiant boo xam ne tu es régulièrement inscrit. Bourse yi ñu ngi koy fay régulièrement le 5 de chaque mois, te amul benn rappel bu ñu yoreel étudiant. Li am kay mooy hérité nañ benn situation. Situation bi ñu hérité mooy pendant longtemps, avec, c'est vrai, chevauchement année universitaire yi, gouvernement bi da daan fay xëy na ay bourses yoo xam ne tudde ko rappel, waruñu ko fay, parce que la loi est très claire: étudiant pour mu am bourse, foog mu inscrire. Rappel yi ñuy laaj étudiant ba mu koy laaj inscrire wul. Looloo tax et ñu ne leen foog ñu jubbanti. Nu ñuy jubbantee mooy étudiant li mu war a am dina ko am. État touché wul montant bourse, touché wul nombre de boursiers yi, mais li ñu leen wax mooy 36 mois de bourse yi ngeen am di ngeen ko war a am, mais dañ koy teg ci yoon. Nu ñu koy tegee ci yoon mooy étudiant bi, période bi muy nekk université lañ koy jox bourse. Parce que ma jox leen benn exemple bu ndaw. Li waral coow li yëpp, xam ngeen lan la? Boo jëlee benn étudiant mu inscrire en septembre 2025, xam ngeen lu muy laaj état bi? Ne état bi dina ko fay bourse octobre 2024 ba septembre 2025, muy 12 mois yoo xam ne inscrire wul, ne dañ ko koy fay rappel.
Yéen étudiants yi, ay sàcc ngeen, ay sàcc ngeen, ay vrai sàcc ngeen, ay vrai truand ngeen. Yéen étudiants yi, arrêté leen seen yëfu sàcc yi ngeen di def. Lal yi da ngeen koy jël di ko sàcc, di ko def yi kenn xamul. Léegi ne encore ngeen nekk yéen daal, yéen fi nekk di sàcc alalu askan gi. Yéen ay sàcc ngeen. Ah, yéen étudiants yi, vous êtes des sàcc, vous êtes des voleurs. Ay ñuplan ngeen, ay wëyu ngeen. Ah, yéen réew mi ñu bëgg koo defar, ngeen bëgg a nekk ay wëyu, nekk ay bandi, nekk ay sàcc. Mënta nekk. Ay sàcc ngeen, ay bandi ngeen, ay wëyu ngeen. Bu leen ñu fontoo. Ah, merci sama xarit bi, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Maa ngi lay nuyu di la ziar, sama xarit bu xattaaral bi. Ah, yéen ay vrai sàcc ngeen. Yéen nit ñi di jël suñu alal ji di ko defar pour dëkk bi baax, ñu mën a defar inondation yi, defar yenn affaires yi. Yéen ngeen ñëw rek, étudiants yi nekk ay bandi, nekk ay sàcc. Looyu ni dox di yor ay paaka ki jaase ki ay yu kenn xamul. Ah, yor ay lacrymogène ak ay yu kenn xamul. Ay sàcc ngeen, étudiants yi, ay sàcc ngeen. Wayaay waay, étudiants yi ay sàcc ngeen, njubla ngeen, ay bandi ngeen, ay woyu ngeen, waaye soof ngeen. Waaye étudiants yi soof ngeen, da ngeen a soof, barki Yàlla da ngeen a soof. Ah, yéen depuis Macky Sall ba tey ñu ngi leen di bëgg a defaral pour ngeen am ay affaires yi yëpp jaar si yoon. Yéen ngeen yore nekk ay bandi, ay sàcc. Waay waay waay, étudiants yi ay sàcc ngeen, lakk la ngeen. Waaye étudiants yi fatt ngeen ñu ba tey yi nag ñuy fatt rek. Ah, ngeen di dee par comme ay weñ, ñuy jooy di am naqar. Bàyyi leen dee bi. Ah, ñu ngi may ñaawal. Ma ne ko ma étudiants yaa ngi may ñaawal. Dama wax dëgg waay. Yéen boo leen deelee, ñun dañuy métti, dañuy am, dañuy jooy, dañuy sonn, parce que bëgguñu kenn ku wàññeeku ci yéen. Waaye da ngeen a lakkale étudiants yi, fatt ngeen. Ah, déglu.
Inscrire wul ne dañ ko koy fay rappel.
Ah.
Parce que loolu lañ leen tàmmaloon, te malheureusement loolu du nekk loo xam ne mën naa wëy. État bi li mu leen wax mooy étudiant bi bu inscrire, ñu commencé koy jox bourse. Bu waree am 12 mois de bourse dina ko am, bu waree am 24 mois de bourse dina ko am, bu waree am 34 mois de bourse dina ko am.
Loolu mooy dëgg.
Parce que état bi mu ngi doon fay 16 mois de bourse à la place de 12 mois de bourse, tax ñuy am dérapage budgétaire yi nga xam ne moom lañ connaître cette année.
Ay sàcc lañ.
70 milliards ngeen ñu voté loon, ñu mujj fay 105 milliards. Te loolu nekkul loo xam ne nii mën naa continuer.
Ay sàcc lañ.
Donc liñ leen wax mooy loolu. Beneen jafe-jafe bi xëy na mooy li ñuy wax bourse enjambiste yi. Bourse enjambiste yi mooy lan? État bi dane leen loi bi nga xam ne moo tënk bourse yi, la loi 2024 953, li mu wax mooy étudiant dañ
Tapote leen. Yéen tapote leen, étudiants yi, sàcc yi, triant yi, njublang yi, wuyu yi, bandi yi, kooba yi, gaja gaynde gi tàccu. Tapote leen.
Yéen étudiants saay-saay yi, bandi yi, kooba yi, wuyu yi, ah, tàccu leen, tàccu leen ci écran bi, tàccu leen ko, ngeen nekk ay nit.
Ah. Bourse pour un cycle, ça veut dire que étudiant bi bu ko amul première année, waratu ko sax am tant que amul licence. Ñu ne leen loolu du loo xam ne lu baax la. Liñ leen di proposer mooy étudiant bu ñëw première année amul bourse, jàll examen am, kooku ku am mérite la. Bu dee ni dafa jàll définitivement, dañ koy jox bourse entière.
Très bien.
Bu fekkee ne dafa jàll te matalut, dañ koy jox demi bourse. Et loolu malheureusement étudiants yi nanguwuñ ko, nee na ñëpp bourse entière lañ leen di jox. Loolu moo
Ay truand ngeen, ay truand ngeen, ay sàcc ngeen, ay bandi ngeen, ay woyu ngeen. Moo waral ngeen bañ lii. Xam ngeen ne lii baax na de, lii gën na de. Réew dañ koy defar, réew dañ koy organiser. Waaye yéen étudiants yi ngeen ñëw nekk ay saay-saay, nekk ay bandi, nekk ay kooba, nekk ay gaje gayndi. Yéen ñi, yéen étudiants yi, barki Yàlla dinaa leen noq, billaay dinaa leen noq. Yéen étudiants yëpp nag lay noq nag, yéen ñëpp, yéen xale étudiants yi, yéen ñëpp dinaa leen noq. Dama leen di tàndal par quatre, di leen ñaf, di leen ñaf, di leen ñaf. Nekk leen ay nit, réew dañ koy organiser. Ah, xoolal fii Europe bi fii, yéen a ngi nekk Sénégal di jàng. Boo leen ñëwee fii, xam ngeen ne fii c'est organisé. Là-bas aussi nag, bu dalee organiser nag le Sénégal, organiser leen wala ah, génn leen ci li ngeen nekk. Waaye étudiants yi, dëkk dañ koy organiser, bàyyi leen li ngeen di def. Ah, yéen ñu bëgg a ñëw sàcc suñu alal yëpp, ñu leen koy jox rek, ngeen ci gees, di ci tox, di ci tëddante, di ci ñamante, di ci cukkalante, di ci lan la? Étudiants yi, bàyyi leen ñu, bàyyi leen ñu, fatt ngeen ñu. Réew mi dañ ko bëgg a defar, dañoo bëgg train yi di am, métro yi di am, ah, oto yi baax yi di am, ñu génne fi car rapide yeeg Njaga Njaay yi. Ay waay, étudiants yi, fatt ngeen ñooy, fatt ngeen ñu. Lan la? Ah, c'est quoi votre problème? Bàyyi leen li ngeen di def, respecté leen ñu. Waay étudiants yi, respecté leen ñu, waay respecté leen ñu, étudiants yi. Ah waay, génn leen ci li ngeen di
Entière lañ leen di jox. Loolu moo waral jafe-jafe yi. Te nag nguur gi mu ngi ciy def li mu ci man pour waxtaan ak étudiants yi pour que situation bi.
Tey étudiants yi laay ruube tey. Tey dama leen di ruube tey. Tey damay ruube étudiants yi ba sama xol bi sedd tey. Tey dama leen di ruube tey. Ah, tey maire bee fi toog di leen ruube. Il faut ma ruube leen nag, ngeen nekk ay nit na yéen dem nag. Jàpp leen ci pour réew mi mën a baax nag. Ah, jàpp leen ci nag pour étudiants yi nag, pour réew mi mën a baax nag, dégg ngeen? Jàpp leen ci nag yéen tam nag, organiser wu.